Diine yi ak société civile bi, taxawaay yi ñu war a am ci problème mu Palestine dafa des. C'est la première fois suñu leader politique yi jiituñu. Heure bi waroon na fekk Sénégal manifestation yi daj fépp ci réew mi pour soutenir cause bi. Lu Sonko li mu def moo ko fi njëkk a def. En tant que premier ministre, nit ñi woote journée pour jàppale Palestine, mu bàyyi yitteem ñëw ba institut islamique participer. Te bi mu ñëwee nee na leen invité wu leen ma, waaye ñëw naa. Mais léegi boobu ba léegi, xoolal rey gi ni mu méttee. Ñu ngi dëbb xale yi di leen wal, ñu ngi dee ndax xiif, mais sénégalais yi yëngatuwuñu. C'est-à-dire daan nañ gën a am xadar, gën a am cawarte, gën a am efficacité ak rapidité pour soutenir cause bi, mais defatuñ ko. Mais léegi fii lañu waroon a gën di yëngatu. Ajuma bu jotee ñu organiser ay manifestation. Xam nga, gis nga position bi état bi am, il faut peuple bi jàppale ko. Jamono Macky Sall, ñëpp seetlu nañ ne sénégalais yi ni ñu daan jàppale cause palestinienne bi dafa dellu ginnaaw ak doole. Waaw, daanaka dara amatul woon. Mais ñii bi ñu ñëwee léegi, manifestation yi ñu ngi am. C'est la première fois ci nguur gi ñu gis ay député dem participer ci ay manifestation, takk seen kiiwu député yooyu, àddina bi yëpp di leen gis. Léegi peuple bi moo war di gën di yokk. Maa ngi gis sànq ñu yónnee ma Cheikhul Azhar Ahmadou Tayib bu Al Azhar, muy ñaan jullit yi ci àddina bi yëpp nañ génn àjjuma ji. Mais ñun organiser wuñ dara. Ana association islamique yi? Ana kuréel yi? Dégg nga, àddina bi yëpp tey àjjuma suba bi ñëpp ñu ngi war a def seen manifestation, mais Sonko du génn naan organiser leen. Non, parce que tey gis nga, il faut ñu xam enjeu bi. Erdogan, problème mu Palestine, dafa jàpp ne Sonko mën na cee wax ak moom. Moo tax postam mënoon nañu wax leneen, affaire économique yem ci. Mais li ko gën a ñor, dafa jàpp ne kii gor la, kii Waaye injustice la bañ.
Te ko am fit la.
Moo tax faaw ma profiter ci àddina bi delloo si waat problème mu Gaza. Si wàllu communication da ngay jàng loolu. Maanaam Erdogan dafa profiter ci teewaayu Sonko wax nit ñi nañu bàyyi xel affaire Gaza bi, affaire Palestine bi. Parce que Sonko aussi, lu waay mën a wax, nit la koo xam ne du nëbbu xalaatam. Du nëbbu xalaatam parce que àddina bi dañu, c'est-à-dire dama daan wax ne gis nga ragal, wa xawful mawti lil axyaai qabrun. Waaw, wa xawful mawti lil axyaai qabrun wa xawfullaahi lil axraari. Xaw ma nan la ko Iqbal waxeeti. Wa xawful mawti, ragal dee, lil axyaai qabrun, ñiy dund dee nañu, boo ragalee dee rek dee nga. Utlubul mawta tuuhab lakumul xayaa, loolu la Seydina Aboubacar waxoon. Donc nit ñi, gis nga, ñaar lañ gën a ragal nguuru àddina bi mooy Israël. Loo wax ñu naan dañoo bëri xam-xam. Gis nga, loolu lañ fi daan wax naan Macky Sall, israéliens yi ñoo koy jàppale, ñoo koy jox kii bu dégg nga ñuy déglu nit ñi seen téléphone yeeg. Mais man dama ko doon wax ci jamono Macky Sall, man suma téléphone bi bu ma ko ubbee, xam ne yaa ngi may déglu, li ma bëgg a wax yëpp dinaa la ko wax.
C'est l'occasion.
Waaw, man damay xeex, am samay argument, ma xam ne yaa ngi may déglu, dinaa ne la bàyyil xale yi ngay rey, bàyyil deret di ngay tuur, bàyyil liberté nit ñi nga xañ leen, nga dégg ko. Waaw, maanaam ki ragal. Mais da ngay gis koo xam ne boo waxee sa sëñ bi waa après dinaa la woo, dégg nga, kenn dootul wax parce que nee nañ israéliens yi xaw ma defal nañ kii, booy wax ñu ngi lay déglu ak yooyu noonu. Sonko nekkut ci yooyu, mostu nekk ci yooyu. Te israéliens yi lii ñuy def, barke alquranul karim, ku ko condamné wut, ku jugut pour xeex li ñuy def, yow doo góor, doo nit. Ëpp na, parce que man damay teg moom yàgg sax, dama naan mais ñun est-ce que golo yeeg mbaam yi sax ak janax yeeg jiit yi duñ ñu xool di ñu jéppi quoi. Parce que israéliens li ñuy def, rabi àll yi sax defuñu ko. Li ñuy def palestiniens yi, jàpp ay xale di leen xiifal bañ dee, xoolal xiif ba dee.
Waaw, loolu la Erdogan wax.
21e siècle, Imam Hassan, xale bi xiif ba dee, ba dee, ba dee. Mais c'est loolu kenn mësul gis li lan la.
Ngay gis ñuy wane ay buur ñuy lakk ay gëléem, tegal leen ñuy noos di fecc ci seen wet gi, quelques kii rek, quelques kilomètres, seen mbokki jullit yaa ngi dee ndax xiif. Ñii ñoo ñàkk jom, ñoo ñàkk yërmande. Dégg nga, Abdel Fattah Sisi tëj frontières yi, kenn mënul jël dund jéeg yeggale ko ci waa Gaza. Mais c'est grave.
C'est extraordinaire.
Donc man maa ngi ñaan sénégalais yépp ne ñu delloo si waat problème mu Palestine bi, wax ko ci plateau yi ngir Yàlla. Parce que loolu mooy dimbale, parce que affaire bi dafa laaj conscientisation. Xeex bi àddina bi yépp ko dégg ñoo ko. Mais Imam Hassan, est-ce que xam nga Espagne ci boppam seen relation diplomatique ak Israël dagg nañ ko ndax jëf ju ñaaw ji ñuy def waa Gaza.
Waa Gaza.
Mais bu ñu xeexoon ñun li ñu war a xeex, mais dañuy dem ba Sénégal, seen ambassadeur bi fi nekk dañ koy dàq. Ah, Sénégal ak li mu xeex yëpp ci Palestine, ñuy rey ay xale ndax xiif de ba, mais ba léegi defuñu dara, parce que état mënul def loolu fekk population yëngatuwuñu. Su fekkoon ne dëkk bi yëpp ngi def ay manifestation fépp di naqarlu loolu, ne ambassadeur bi na tëj, bu boobaa état bi dañu ciy fekk ñu dàq ko mu ñibbi. Dégg nga, fu ñu demee ba dëkk yi nga xam ne ay yéeféer lañu, ay dëkki tubaab nga xam ne ñoom humanisme moo tax ñuy wax, ñu nangoo dagg seen relation ak ñoom, ñun nga xam ne ay jullit lañu. Dégg nga, gëm ko, gëm Yàlla, bokk ak ñoom, ñuy toog di seetaan, maanaam taxawaay bi moo des. Man loolu mooy li nga xam ne tey seetlu naa ko. État bi daf ñoo raw ci taxawaay, population yi ñoo war a gën a góorgóorlu, yëngal dëkk bi. Vito seen plateau yëpp ngeen wax. Affaire Gaza bi dafa war a dakk, na doy. Dégg nga, loolu crime contre l'humanité la, crime contre l'humanité la. Bu ñu la laajee lan mooy crime contre l'humanité, définition bi mooy liy xew Gaza. Ah, dëkk boo xam ne xoolal, médicament du dugg, ndox du dugg. Dégg nga, mais ah bébé da nga koy ndeyam da koy saxal ween wi bu ñu bu muccoo dara du ñëw, parce que ndey ji xiif na ba loof. Mais ñu ne 21e siècle, américains yi toog di seetaan. Man ñii moo tax seen civilisation bi kenn xamul civilisation lan la. Rab yi sax ñoo leen tane. Ku ñemee xiifal nit ba mu dee xiif, Gaza gii la am. Donc Erdogan lii mu wax ak Seydina Ousmane, loolooy dëgg. Sénégalais yi nañu jël seen responsabilité. Événement religieux yi nañu conscientiser peuple yi. Nañu def ay manifestation, def ay déclaration ba àddina bi xam ne Sénégal dafa bokk ci xukumatan wa shaaban, gouvernement bi ak population bi ñooy bokk ci réew yi gën a taxaw. Dégg nga, man ça me fait mal ma gis suba àddina bi ñëpp di yëngatu, ne mbedd yëpp di manifester, Sénégal mel ni moom ay màggat ñoo fi dëkk. Te bu njëkk àddina bi yëpp dañ daan gis suñuy taxawaay. Nañu xoolaat suñu bopp, association yi ñu dekkal leen, ñu yëngal dëkk bi, julli ji ñu jàppale waa Palestine, àddina bi yëpp xam ne Sénégal li israéliens yi di def naqari nañu, lii crime contre l'humanité la, dafa war a arrêter nu mu gën a gaawee.
Dafa war a arrêté nu mu gën a gaawee. Bijou, am na benn image bi ma la yónnee, xoolal ma bu baax, muy arrivé président de la République foofu la ca Touba. Imam, Touba fan yi moom dafa mel ni ñëpp a bëgg Touba inondé, wala ñu bëri boog dañoo bëgg Touba taaw ak xeet yu mel noonu. Président tey mu dem foofu la ca Touba.
Waaw, xam naa di ma may tuuti sànq ñu ngi doon laal Ngagne Demba Touré ci wàllu sakkanal boobu mu defoon. Nga baal ma rek ñu, parce que dafa am lu am solo. Ñu wax ne gis nga capital humain boobu nga xam ne maa ngi ñëw sa question, nga baal ma. Parce que dañ ko romboon par rapport ak li Amine doon wax ci wàllu mokkal. Nga xëy nga xam moo ruube wala yow yaa ruube.
Moom mooy ruube, daf may ruube.
yaa Ruube quoi.
Daf may ruube de.
Voilà, yaa ruube quoi.
Sénégal yëpp xam na ne ruube kat la.
Nga ne kan nga may booleel yow?
Ci kan?
Pour ma mokkal alxuraan.
Imam Aboubacar.
Imam Aboubacar.
Waaw, kooku moom dina la jàngal.
Fan la nekk moom?
Non, boo paree rek nga ñëw ñu dem.
Waaw, doo wax fa mu nekk.
Waaw, li ci war yëpp dinaa ko def.
Nit ñi dem fa. Nit ñi dem fa.
De waaye yow laa non, yow rek laa bëgg nga jàng fi ñu toll nii ba pare.
Incha Allah tabaaraka.
Non, amul fay nag, mais am na koŋ ci bopp de. Te boo koy dóor day fay, waaye am na koŋ ci bopp de.
Mais kooku nag champion Sénégal la de.
Kan?
Imam Aboubacar, waaw, champion Sénégal la.
Xam nga li ñu tuddee capital humain. Booy natt génération yi nga xam ne comme Ngagne Demba Touré la, pour nga am ci ñooña day yomba. Ndax Quran bu jiitu ci ñoom. Maanaam gis nga économie bi ñu bëgg a.